Défendre. Même bu dee sax am na ci benn benn ñu nekkoon ci ñoom ci biir ànd ak Macky Sall di œuvrer à ce que pour ñu tàqale lébu ak wolof, du tee it ma taxaw di ko wax fii.
D'accord.
Mais bu ñuy def, nañu wax lu rafet. Dëkkandoo jàmm ca gën. Seen dëkkandoo nga yow, da nga leen war a plaider te li ñuy wax daf leen revient de droit, même buñ juddoo démb, seeni maa fa nekkoon. Suñ demaatee bay jël di jox ñeneen, ñoom lañ war a njëkk a jox. Loolu laa wax.
D'accord.
Aéroport boo ko jëlee ba soxla ko, nekkatut aéroport, mais ña ko joxe woon, delloo leen ko. Ña ko joxe woon nekkatuñ fa, seeni sët sëtaat wala seeni sëtër tey ci nekk. Su amoon yenn sët yu dox ci diggante bi, jaay ko, takkee ko soxna wala ñu defee ko leneen, loolu ñoom la. Mais ñoom faute yu ñu def waruñ koo toppee seen ay sët yii fi nekk nii. Loolu rek laa wax.
Loo ci yokk?
Li ma ciy dolli mooy dafa am état bu responsable bu fi nekkoon. Bi ñu xamee ne Wakaam dafa am problème suuf, amuñu fu ñu fubalee. Soumettre ko président Macky Sall. Fekkoon na aéroport bi ñu dagg ko, dañ leen wax ngeen dëgg. Dem CDC ne leen ndax suuf si des na, mu ne ko suuf si jeex na. Président Macky Sall jël jëndal leen 2 milliards 800 millions.
Loolu kañ la?
Waaw, déglu ma ci, demal nga laaj.
Ban date la, ban année la?
Non, da wax da nga may déglu rek. Dama ne damay wax bu hasard bi mënu avant.
Non, dama lay laaj ban jamono la.
Da nga may bàyyi ma yeggal li may wax. Da nga may bàyyi Non, xoolal, da Salo, bàyyi moom wax li may wax.
Yow pourtant dagg nga ma te man dama laa laaj rek.
Bi ngay wax dagguma la.
Ah, waxoo dëgg.
D'accord.
Daggoo ma.
Waaw, dagg naa la, d'accord.
Ah waay, tamit.
d'accord. Dama ne Wakam amoon nañ problème suuf fu ñu def stade, amoon nañ problème hôpital bu baax, amoon nañ problème seen jumaa ji nga xam ne moom lañ doon jullee dafa màgget.
Allez-y.
Ñu dem ci président Aziz Gueye, la maire bi mu faloo ci liste parallèle, ñu dem ci président de la République ne ko luy suñ problème mooy amuñu stade bu ñu fubalee te bëgg nañ ko. Suñ jumaa ji dafa màgget, bëgg nañ ko defaraat. Suñu hôpital bi dafa màgget, bëgg nañ koo toj tabaxaat ko. Président Macky Sall toj stade bi, hôpital bi di ko tabaxaat. Defe naa ñëpp gis nañ ne fi mu war a yem dem na fa, ñu ngi ci finition. Mu ne suuf si kat ci biir aéroport bi joxe woon nañ ko pare, du stade ngeen soxla? Ñu ne waaw. Mu jënd fa 2 milliards 800 millions suuf, joxaat Aziz Gueye le maire, mu ngi may dégg. Jumaa ji mu yëkkatiwaat alal jox leen ci ne leen tabax leen ko. Defe naa loolu dañ ko laajoon ci jàmm ak salaam. Ñun waa Cité Avion ñu am problème, gis nañ ñu ngi lotissé mur camp pour jox ko lions yi, ñu ne lions yi de amul problème, comme ay lions la, ñun amuñu problème boobu. Ñun daal li ñu bëgg mooy saa yu état di joxee moom, mais na fa bàyyi édifice public yi. Président Macky Sall jox ne nañ leen jox 12 900 mètres carrés, delloo leen ko. Ñu amaat problème, ay nit yu fa nekk yoo xam ne seeni kër dafa jege aéroport bi, ñu koy toj. Ñu dem ci ñoom ñëpp ne leen kaay leen ngeen jàppale ñii, parce que seeni maam ñoo leen jaayoon suuf si, ñu ngi leen fiy jëlee. Dañoo toog seetaan. Ñu dem DSCOS wax, dem bind président Macky Sall, ba président dem ci sëñ Mountakha Mbacké. Boobu yëpp ñu ngi ñuy seetaan. Bi ñu demee sëñ Mountakha bañ interpellé président Macky Sall, président Macky Sall woowaat ñu nañu loolu kat baax na, aéroport fi ngeen def dafa jege, mais nañ leen delloowaat ci suuf Wakaam. Woo directeur général Modou Gueye ne ko seetal leen ay terrain nga delloo leen ko, 63 maisons la, kenn ku ne këram bu ñu ko tojee nañ ko joxaat 20 millions pour mu tabax ko. Boo leen balaa ngeen fay laal dara, na ngeen leen delloo seen i terrain ba bind ko ci seen i kayit, defal leen titre foncier, na ngeen leen jox 20 millions pour ñu tabaxaat fu ñu dëkk. Su dee da ngeen koy toj te sax par seen i tabax pareegul, na ngeen leen jox kenn ku ne 5 millions. Loolu lépp ci jàmm ak salaam lañ ko am.
D'accord.
Waaw, de jàmm. Dama ne bu ñu koy def, dañ ne nañ demaat ànd ak ku famille coutumier, dem lépp bënd président Bassirou Diomaye Faye, bind Ousmane Sonko ne dañoo bëgg ñu delloo ñu suuf yi. Suñ ko bañee, ñu doog a manifester.
D'accord.
Man loolu laa wax. Dama ne ñoom cause bi ñuy wax, ñu ne Wakaam dafa xat. Président Macky Sall jox leen dàgg xol ba ne leen yéen waa Wakaam yëpp mënoo leen dëkkaat fii ci biir Wakaam, da ngeen a bëri comme nii ngeen toll. Jox leen dàgg xol ba. Bi ñu leen joxee dàgg xol ba, xam lan la ñuy wax? Yéen ñi dëkkul, yéen waa Wakaam, quartier ñun lébu yi ñooy jël suuf si yëpp, plus de 3000 terrain. Xam lan la ñuy wax? Yéen quartier yi, quartier Cité Avion, 57 000 d'habitants, ñu ne 10 terrain lañ leen di jox. Forcé ñu nañu ñun ñooy lébu yi, Wakaam lañ jox suuf de, jaawale ko ci ñoom. Ñu ne ñu quartier bu ne 10 terrain lañ leen di jox. Loolu mooy combat. Dama ne ñoom, dama ne lu ñuy def lu nekk, man bu ñu bindoon président Bassirou Diomaye Faye, bind Ousmane Sonko, bañ xañ leen te ñu jaaw ko ci voie légale, bu ñuy manifester du ma leen wax dara. Mais dama ne balaa ngay jiital manifestation, jiitalal yoon. Aziz Gueye ànd nañ dem ci président Macky Sall. État continuité la. Suñ bëggee jotaat ci loolu tamit, nañ xamaat ne état continuité, nañ jiital waxtaan doo ko jiital. Man violence bëgguma ko.
Donc yow waxtaan nga gën
Man waxtaan laa bëgg ñu jiital ba mu të.
Di violente ak yooyu.
Bi Ablaye Wade di jaay monument bi, di ko jël 14 milliards mbakk yu fay, di ko jël, di ko tabaxee mun xanaa ñoom newuñu fa. Cité mbakk yu fay ak to Ablaye Wade da ko jaay mbakk yu fay 14 milliards, tabaxee ko monument bi lebuñu ko. Te pourtant suuf Wakaam la. Xanaa boobu Wakaam amul ay nit. Ñun xamante nañ ci suñu biir, nañ xeex ci suuf suñu jox ñu ko. Terrain yi 80 millions lay jar. Suñ ko jotee, ñun lébu yi 1 million 500 lañ lay laaj, nga dem jaay terrain bi 80 millions pare delluwaat sa kër, bàyyi dëkk fa. Bu yàggee nga génnaat di xeex ne amul fu ma dëkk. Loolu lañ bëgg mu dañ Wakaam. Kër ku ko bëgg da nga koy liggéeyi. Suuf si nañ ko def ay édifice public. Wakaam dafa surpeuplé te xale yi amuñu fuñ jàngee, amuñu lycée, amuñu collège, amuñu ay marché, amuñu terrain. ESO Wakaam buy football 500 000 lay fay par mois. Man sama équipe nawetaanu quartier 120 000 lay fay par 2 jours pour football. Amuñu ay édifice public. Suuf si matul la fa nekk 15 hectares la. Bu ñu ko defee édifice public, Wakaam nit mënu fa am kër guy dëkk. Amuñu édifice public, amuñu fuñ jàngee, amuñu marché.
Pourquoi pas nit ne nañ ma ko jox ma dëkkee ko, te boo fi dëkkee doo faju, amoo foo def hôpital, amoo foo def dara. Cité Avion 50 60 000 d'habitants la, dafa war a am lépp. Mun ñoo ñëw fekk suuf soo xam ne ñun dañuy laaj pour ñu def ko édifice public, ñu ñëw ne nañ xeex pour jox leen ko, ñoom ñu def koy kër.
Donc Wakam dafa surpeuplé, bu ñu la déggee bu baax ci seen jafe-jafe loolu. Donc pour ñu jàll rapidement, Saa Wolof, dañuy dem ci yenn ci ay responsable Pastef yi nga xam ne daanaka gars yi ñu ngi leen di titreel seen kàddu yi ñu yëkkati. Dañoo jàpp ne Pastef jamono ji moom ñu ngi ci ay ñoom ci seen biir ñooy dóorante. Abbas Fall nee na moom maa ngi rëccu li tax may laaj gars yi cotisation, léegi ñu ne ma léegi dootuñu cotiser parce que ñoo nekk ci nguur gi. Ngañ Dem moom nee na bàyyi leen di ma wax waxi appel à candidature, nañu jël poste yi jox ko militant Pastef yi ñu liggéey, appuyer état bi, ñu doxal jëm ci kanam. Wax jooju ñu bari jàpp nañ ne nag ak mbewte mu ngi bëgg a dugg ñenn ci waa Pastef.
Lu tax andiloo ma waxu Serif Diouf?
Ak Serif Diouf aussi moom.
Serif Diouf lu mu wax?
Même bu dul Serif Diouf, Djamil Sané aussi wax na lu am solo.
Waaw, non, Serif Diouf lu mu wax?
Ah, mais ñaar ñooñu tam seen wax ji.
Waaw, non, man waaw, non, dafa am voilà, ñaar ñu wax ak ñaar ñu waxaat wax lu gën a responsable.
kii moo gën a
Man dama jàpp ne xam nga Pastef dëgg la. Parti bi am na ci ñoo xam ne ñoo ko formé te bañ ciy nekk, mais am na ci ñoo xam ne man bon, dafa am loo xam ne pour man loo def pour sa réew jaratut wax. Dama lay jox sama cas man rek, te yaakaar naa wax ji moo tax ma di ko wax. Man 2018 laa njëkk a nuyoo ak Sonko hôtel Pullman. Temps boobu maa ngi, parce que man dans un premier temps bépp xeexu démocratie bu ma ci kii mas nga ma ci fekk, muy depuis 2013 maa ngi ci di jàppale Karim bi ñu doon jaay doole ba mujj ma joo ma nekk PDS, réccu ko trop, après mujj bàyyi. Mais avant may bàyyi fekk na ma nuyoog Sonko en 2018, mu ñëwoon Pullman di jàppale si avocat Karim. Ci laa jox ak moom loxo ne ko parrainage bi ñuy def pour éliminer leen yéen parti yi, te ma gis taxawaay bi Ousmane Sonko commencé woon di am, kon man du ma parrainer sama parti, yow laay parrainer. Mu ne ma sëñ bi yow waxi gor rek nga ma wax, Yàlla xam na ko, mi ngi ak image yu koy wane fii. Ba 2019 aw ma candidat, mais juróom ñi fa nekkoon, maanaam ñeent ñi fa nekkoon ak Sonko, aw ma fitu, sama ngor mayu ma ma ànd ci kenn ku dul Sonko. Te pourtant am na ñeneen ñoo xam ne su sopp doon am ñaar, ñoom laa gënoon a sopp que Sonko ci jamono boobu, muy Issa Sall ak Idrissa Seck, mais wóoluwuma leen ni ma wóoloo Sonko. Maa ngi wax ci Medina Dieng, dana ma dégg. Campagne boobu li ma ci def jege na 1 million entre sama essence ak meeting bu ma doxal def sama mouvement pour teg ci. Déjà bi may bokk rek temps boobu ñi nekk mouvement parti politique yaakaar naa 1 million lañ doon joxe, mouvement yi ñoo doon joxe 400 000. Jarul lii mooy indi lii pour wax ko man Ngagne Demba Touré fàttaliku loolu. Man léegi bokk naa Pastef donte ne yàggut, mais pour ma fàttali loolu rek.
Ah, kon léegi
Nekk ci ba 2021. 2021 maa ngi nekk convalescence, sama tànk accident. Kaan laa àndee ci biir xeex bi. Kaan maanaam ñetti tànk laa yoroon moment boobu, nit ñi comprendre dañ. Pour nit ma wax sax ba nit jàpp ne woon jamono du ma Pastef sax jafe na. Du sàkk ko ci man nag. 2019 ma ñëw élection yooyu ba tey ma wax ci Cheikh Thioro, ñaari centre maa leen contrôlé, muy Dar Rahman ak Pofdi, teg ko te di def rotation ba 2021 li fi am. Ak comme bépp sénégalais boo xam ne da ngay xeex, xeexuma pour Sonko, man dama xeex pour démocratie Sénégal boobu, mais Sonko nekk jëmmal ko. Am na ci ay doomu Sénégal yoo xam ne tey, parce que dama jàpp ne bu dee don de soi la pour la patrie, ñëpp la war, que doonoon Pastef wala nangam, mais jékki-jékki nañ taf fi Pastef, xamatoo kan mooy Pastef ak ku dul Pastef. Ay nit taxaw, ñëpp bokk ci yam di défendre. Ngagne Demba Touré benn instant moom dafa lalli, dafa gàddaay dem. Am na fi ñeneen ñoo xam ne non seulement dañoo dem déggatoo leen, comme ku mel ne Àjjuma Sow. Am na foo xam ne du ma ci yegg sax ci wax yoo xam ne wax na ko, man yu ma xam, mais pour wax rek nañu respecté ñëpp. Man damay xool ki nga xam ne maanaam mi ngi ànd ak Sonko, jox ko cër, di ko guddil, di ko bëccëgal, même bu fekkee ne bokk ci. Man damaa bokk, Mais damaa bëgg wax joo xam ne même bu dee dañoo taxaw di wax, na wax ji rafet. Parce que am na nit ñoo xam ne tey benn Cheikh Ousmane Touré bokkul Pastef, ku comme bu doon Saa Wolof, Dame Mbodj, Cheikh Bara Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne sax ñi ngi wax ci presse bi, même waxuñu sax pour kii, mais dañoo wax te dëgg tax. Ñooñu suñ leen joxee mbir mi, dama yaakaar du pàccoo. Sonko waxoon na ko nag ci local 2021 yi, bi mu amee ay waa Pastef yuy jóg, mu ne leen: yéen nii ngeen mel, am na waa APR yoo xam ne sax meluñ nii. Booba lii la xamoon, lii la doon wax, lii dafa teel trop. Beneen bi muy li nga xam ne moom la Abbas Fall wax, ni mu ko waxee laa d'accordut, parce que bu dee nit ki dafay li ñuy wax dafa am cotisation ak tontine. Am na ñoo xam ne dañ doon tontine, mooy li wolof di wax teg ak natt. Am na nit ñoo xam ne dañ doon teg, mais am na ñoo xam ne dañ doon natt. Ñiy nattu nag ñi ngi doon xaar ñu sotti, mooy lu ma ci am. Man li ma def, nit mënumaa jox poste ba man maa dab. Li ma def, boo ma xañee poste, su ma naqaree du ma gor. Kon Yàlla taxul woon ma koy def, Sénégal taxul woon ma koy def. Gis nga li ci Ousmane Sonko bu nekkoon ci Ngagne Demba Touré du waxee nii mu waxee. Ci désolé nag, parce que xeeb naa ko ci wax démb li mu wax, mënuma frustré, parce que man suis dedans. Man dañ ma daan wax sama sëriñ avant muy gaañu, boo woowee Cheikh Thioro mu wax la ko. Yegg na ci ne ma demal Pastef waxal Cheikh Thioro ne ma ne ko man ni ma jàpp ne sama efficacité sax jàpp naa ne mi ngi nekk ci bitti Pastef. Bu ma duggoon sax ni ma efficace ci xeex bi du ma teg, te Yàllaa tax may xeex. Bu Sonko ñëwul woon damay am problème, parce que bu Sonko ñëwul woon xol bu dagg laay am. Man il faut mu am benn leader bu mel ni Sonko Taxawu Sénégal, ma mën a soulager wu. Nee naa la maa Macky Sall depuis 2013 maa ngi ci di combattre ak moom. Lu ne dig nañ ma ko nag, utuma ko. Gis nga bi Mélenchon ñëwee, man jàppoon naa ne bu élection yi passé damay noppalu. Gis nga avant élection yi, bépp presse muy yéen ñi ak keneen ak keneen ak keneen, yéen laa wax de, yéen a ma mas a taxaw di ma rémunérer ci ne ma boo ñëwee émission nangam ak mayow moo rus la. Mais ku ma ko mas a wax dama ne la jëluma. Biñ demee ba président Diomaye falu, ci laa doog a ñëw ne ku ma liggéey looti da nga may fay. Rare am na ci nag ñu may dem parfois nga woo ma, ma bañ a seer seer lu dem, dañ may fay bu baax. Ma yor sama liggéey di ci nekk. Xam nga lu tax may def loolu? Parce que bëgguma taxawaalu ci buntu directeur, parce que soxlawuma ko. Ñi ko daan def ci APR wala daan ko def ci PDS, dama leen a xeeb. Dem ci ay nit di ko lobil wala di wax lu dul dëgg, wala pour neex nit ki mu di la jox.
Maxar yëpp daal.
Dama di la maxar yëpp. Man liggéeyal liggéey pour Sonko, projet bi soxlawul may gis Ousmane Sonko, soxlawul may gis président Diomaye. Man su amee ku président Diomaye validé duggam ci biir Pastef, man naa ne man la. Bu amee koo xam ne président Diomaye validé na duggam ci Pastef, mën naa laa wax ne man la. Xam nga nan laa la koy waxee?
Waaw.
Dama ñëw en 2021.
Waaw.
Mooy bi ñuy def vacances agricoles patriotiques, su ma juumut. Ma dem am benn waay boo xam dafa bokkoon Pastef, temps boobu sax bokkuma Pastef, mu war leen a jox ay matériel agricole. Discours ba ma def léegi.
Feeñ na ci mooy au delà machines yi liñ ci mën a jëfandikoo, transfert de technologie bu mu ciy xalaat. Moo tax waa ji moom xaw ma fan lay, depuis quand la nekk PDS, waaye discours bi may dégg nii, waaw, li may dégg muy direeku di ñëw, foog naa ne Pastef lay mujjee.
Voilà.
Saare Pastef daal tari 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 na ko ba mu makko rumbax, waaye jàng na ko ba mu makko rumbax te mu ngi koy tari.
Li nga xam ne mooy.
Kon yow Yow moom Diomaye moo la validé.
Xam nga. Voilà, jusqu'à nag ku ne wax na ma, parce que man aw ma problème, man soofuma, ñàkkuma xorom, te it man na maa défendre lépp lu may défendre. Même bu ma doon défendre fen sax mën naa ko, mais damaa jomba fen. Mais ni ma jombee fen nag, looloo tax même bu ma fareeg yow, bu dëgg jotee dama la koy wax. Muy discours Ngagne Demba Touré di bu Abbas Fall benn la, donte ne nag xam nga wax macc ñu dimbu dina tax dimbu weex, mais ni mu ko waxee dafa xaw a féroce de trop. Mën naa gën a rafet, parce que dafa am benn coalition bu gaa yi nekk, dafa am ay nit yoo xam ne, xam nga tey man damay sant Yàlla bi mu amee même ay nit nekk ci parti bi di inquiété wu parfois. Loolu mooy wane ne rek defuñu pàccoo. Loolu dafay am lu muy wan sénégalais yi, te am na sénégalais boo xam ne yàgg naa taxaw jàpp ne politique pàccoo la, suñ xasee falu seeni gaay la ñuy fal.
Te seen wax yi ñuy wax ni mi ngi montrer que ne ñi nga xam ne ñoo jiite projet bi di ko doxal, dañuy xool ki gën a man. Loolu mooy dëgg. Moo tax am ci ñoo xam dañuy nekk ci biti di comprendre. Dama koy wax fii, gis nga, même tamit ñi nga xam ne muy influenceur, mën naa ne mën naa ci bokk wala yi demee noonu. Damay gis ku mel ni Bamba Niass, barki démb dafa dem ci jamono yële, am benn teen bu mu ne daf ciy def te Yàlla tax na ci nit ñi di participer, ay nit di ci partager plus de 400 000. Barkaati démb mu dem ba Kaolack, ndekete imam Alioune Badara Ndaw bi faatu, moom daaraam moo ñàkk ndox, mu dem bënn fa teen. Ñu bënn teen ni ci def seen kii, mu yéeg meeg soxna suñuy wax Lisa. Man dama jàpp ne tey loolu la ñu am, kenn ku nekk li nga baaxle nga di ko def. Nga dem ba mën a dem tey ku mel ni Saawolof mën a dem ba Dar Rahman, may tey li ko Yàlla may ci wàllu mbatit ak xayte culture, mu di ko dem di ko jox ndaw ñooñu, te projet bi tax gën leen a bëggloo projet bi, foofu la ñuy taxaw. Mais dama yaakaar bu ñu woowee nit ñi ba ñëw, am na loo xam ne war nga ko wax te say allié du ñu am problème. Man nag du ma allié, dama cee bokk. Bi ma taxawee, donte ne yéex na nag, mu leen neexee it amut problème, ku mu neex nga boole ma, ku mu neex nga jàpp ne kii, mais man du ma defantu, aw ma nag problème Di taxaw.
Yow moom président moo la validé.
Non, voilà, non, pour wax la rek ci li nga xam ne maanaam moom moo ci am. Man pour li tax nit di jàpp, parce que taxaw naa fu nekk ne leen du ma Pastef. Moo tax sax nit di taxawaat naan kii du Pastef. Dégg naa ko keroog, fekk ma wax dara ci sama xalaat ci kilifa. Kilifa moom taxaw na, ministre Ndeye Khady Diène Gaye, ñu fal ko, mu ne liñ ko fal daa diis. Pourtant xalaatam la wax ci kooku.
Xalaatam la wax.
Man tamit sama xalaat laa wax ci liyam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li waral saalu abasa watawalla ah wàcc mooy dafa am benn silmaxa bu ñëw masala bu mu doon laaj.
ñëw di koy Di laaj si.
Yonent bi di gis que ne maanaam ñi nga xam ne ay borom ay notable yu ñëwoon waroon a dugg wala war a di waxtaan ak yooyu, mu jàpp ne ñooñu buñ duggee ci diine day am solo trop, même kii après mën na koo jël après. Yàlla wàcceel ko kooku ne ko kii lay laaj yow ba nga koy kii, est-ce que yow yaay xool ku war a dugg ak ku warta dugg? Yonent bi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ba tey it Xasubatu xandax ak yeneen kii yoo xam ne da daan indi xalaatam, am ñu ne ko ndax lii wax yu la wala lu la suñ borom digal?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ne du wax yu ak xalaatam la, ñu ne ko am nañ ci xalaat. Te am na xalaat boo xam ne biñ koy indee moo gën moom xalaat bi mu xalaatoon.
Alxuraan day dëggal seen xalaat ñoom.
Kon nga xam ne léppam Jàngale tey te Ousmane Moussel mi nee na yonent bi mooy royukaayam. Man mais kàddu Serif Diouf quand même tamit, yow boo waxee lii da nga war a wax leneen, parce que tamit ñëw rek wax nii rek tamit dafa yomb. Mënoo gis kàddu Serif Diouf li mu responsable, nga ñëw tamit daal di loolu baaxul. Man dama jàpp ne lépp lañu war a.
Anglais yi naan il faut que ñu adresse the elephant in the room. Dafa am ñaar yoo xam ne à mon avis moo tax jusqu'à présent nekkuñ di occuper les médias, occuper les espaces comme on le faisait lorsqu'on était dans l'opposition. Ñaar a ko waral, te ma ñaar yooyu rek laa bëgg a adresser, di sensibiliser les patriotes par rapport à cela. Muy ñaari message: benn bi ma jox ko ñi nga xam ne ñoom la ñu fal, beneen bi mooy ñi nga xam ne jusqu'à présent joxaguñ leen nombo tànk comme niñ koy waxee. Ñun joxaguñ nombo tànk lay njëkk a waxal, parce que président Bassirou Diomaye laa ma sa dégg mu ne à Pastef y a toujours quelqu'un qui fait mieux que toi et même plus que toi.
Pour gàttal rek, lii mooy discours bu responsable. Man dama jàpp ne lu ma ci def bi kiy waxee lii, Oustaz Assane Seck moom ko yónnee, dama ci xalaataat ne man dama gis ay nit ñoo xam ne man def naa de ba ñoo xam ne dañu may yéem, mais liñ ci def moo ëpp fuuf lu ma ci def. Te am na ñoo xam ne xaaruñu sax pour bokk Pastef wala pour bokk nangam, dañuy xam ne waa ji mooy waa ji. Te gis nga ñu mel noonu bari na, te ñu bokkul woon sax jàppoon ne sax ñii la leen tayoon a bokk mooy ñii buñ faloo seeni gaay rek la ñuy fal, ñu falu jiital maanaam ki ko man compétence. Te nag li ëpp ci militant Pastef yi wala ñi nga xam ne ñooy jàppale Ousmane Sonko, xooluñu poste. Même am na ciy mag xooluñu poste. Xam nga lu ñu xool mooy jox poste bi kuñ ko warta jox, mooy koo xam ne dafa taxawoon tey saaga bi réew mi soxlaa mu wane ak ñàkk jom ba mu yegg, mais keneen kuñ ko jox leneen. Gis nga, dama daan wax avant may dugg Pastef, suñ ma masaana laaj lan laa daan wax, laajuma ba tàyyi, dama daan wax naan avec ou sans Pastef, bu dee député dama koy nekk.
Mais bi ma xasee ba dugg Pastef, am na ñoo xam dañ may wax, xam nga la laa leen wax, dafa am loo xam ne mbirum Yàlla la. Bi ma xasee wax ne bokk naa, parce que boo ko laajee ñaata nit ñoo lay gën a mérité boo ñu ca demoon ba toll, te yow amaana xamoo leen, mooy comme li Serif Diouf wax. Moo tax amatuma fitu taxaw naan nañ ma jox lii wala laa. De toute façon, muy travail bi nit di def pour nit ki ràññee ko, nekk ensemble wala bañ ko nekk, parce que jàpp naa ne lii may def, fu nit amee jaaxle, bokk naa ci ñi njëkk a sollicité woo ma. Li ma lay njëkk a wax, li nga may wax naa ko xam ni nga ko xamee ba pare, mooy jox ma lu ko matérialisé. Bu ma leeree, su ma toogee ci plateau wax ko, wat naa nit taay ba tàyyi mu am problème, ma indi ko ci sa plateau bi wala ma yóbbu ko feneen wala yooyu. Loolu mooy rôle député. Te man bu ma doon xalaat di ñaan Yàlla nekk député, mooy liggéeyal pour sama askan. La ma cay amee muy wërsëg, Yàllaa koy def ci sama kii, bala may dee danaa ci jot.
Incha Allah.
Man damaa doylu suur démb tey soog a ñëw, maanaam daraa ma yëngalut ci àdduna.
D'accord.
Mais nañ ñun ñëpp nañ maase yaru, muy ku bokkoon wala naa ñu xoolaat kàddu yi.
Am na ci solo. Muy noonu. Ablaye, ban jàngat nga ci def sortie wu yenn ci dirigeant Pastef yi? Dégg nga kàddu yi Ngagne Demba Touré, dégg nga bu Abass Fall, dégg nga aussi yeneen kàddu yi, ban jàngat nga ci def?
Xam nga, jàngat ma ci def mooy da ngay gérer d'état, bëgg gérer parti, day xaw a jafe lool, ndax ñoom dañ ne woon rupture. Rupture quoi. Mooy façon politique bi fi amoon, li ñu doon def patriotisme lañ ko doon defee. Maanaam Ousmane Sonko dafa indi projet bi, projet bi ñoom gëm nañ ko, dañ ciy investir seen xaalis pour projet bi egg. Ndax ci Ousmane Sonko waxoon na ne projet bi, soo leen ma gungee ba ma egg, da ngeen di continuer di ma cotiser pour parti bi di dund, wala projet bu su eggee ba ma egg ci état, dinaa jéem a fexe ba régler problème mu Sénégalais yëpp, ba régler wàlla yéen seen problème. Ça veut dire que dama defe ne manque de communication am na ci diggante boobu. Abbas Fall nag, man li ma constaté si moom boobu ak léegi, gis naa ne war nañ ko encadré ci wàllu communication. Su waxee ci biir Pastef mën na wax erreur, su waxee en dehors du Pastef mën na wax erreur. Gis naa tamit division boo xam ne am na ci biir département Dakar gi nga xam ne fa laa yeewoo, boo xam ne moom moo ko causé entre moom ak un certain Thiam bi ne woon na mën na fayal Ousmane.
Non, loolu du division, ay ambition la rek.
Mën na fayal Ousmane Sonko loolu. Dama gis Wakaam bi ñuy am set setal, su jeexee moom day kenn ki day dem fekk ji Omar Remi fenn ak ñenn ci waa Pastef, keneen ki ñëw fekk ji ñeneen ñi feneen, ñu ñëw def discours fii, def discours fële. Ça veut dire que kon dañ jàpp ne bu communication bi àndul rek, am na division, am na lu commencé am ci biir parti. Soo yoree opposition nag, ànd mën na laa yomb, mais soo xësee egsi ci pouvoir dem. Mais Ousmane Sonko nag, bu fekkee dégg nañ moom waxoon na ko, man yor naa vidéo bi. Nee na woon ñenn ci waa am na ñu ñuy xas ci biir nguur gi, ñook ñi ci waa Pastef ñoo yem.
Mooy li saa wolof wax.
Waaw, li saa comme li saa wolof wax Mais nag ñoom ni ñu laajee.
Mooy ci local yi rek. Waaw, mais ku mel ni Biram Jibril Ngom bi sàccoon suñ kii ko koy Pastef la bokkoon. Te wane na ne moo yées waa APR sax, voilà.
Ni nga xam ne noonu lañ laaje woon réew mi, ñoom bu ñu amoon waroon nañoo fexe ba gouverner noonu réew mi. Ngagne Demba Touré nag, man dama ko nawoon, xam nga lu tax? Su ma juumul, ci njàngam dafa njëkkee wàllu daara alxuraan, mu bokk na ci li jiitu ci moom. Defe naa su ma juumul mas naa dégg maan xaw ma bagam arabe la, je ne sais pas. Mais su ma demee ba ma gis koo xam ne jaar na ci daara, demaat bañ def ko greffier, je ne sais pas su ma juumul. Defe naa jàppoon naa ne kooku lépp lu mu fu muy lu muy def rek.
Waaye ku jàng daara képp du barki démb la saaga nit ñi ndey fi nga non, loolu ça ne veut rien dire. Gis nga ima baax moom amul nit ku jaar daara ak abbe baak imam baak sëriñ ba.
Tegal jàll fi communication waa Pastef, dama la bàyyi nga jàll. Dama jàpp ne bu fekkee njiitam Ousmane Sonko moo waxoon ne poste de direction yëpp appel à candidature.
Déedéet, waxut loolu.
Waaw, déglu ma ba ca bu sa Su ma waxee, su ma paree, bu ñu la joxaat temps de parole bi nga wax.
Waaw, mais waxut loolu.
Njiitam moo waxoon loolu. Defe naa ne jàppoon naa ne su ma ñu doon laaj ku gën a ku ëpp honnêteté ci biir Pastef, nga xam ne mën nga leen jàpp comme référence, Guy Marius Sagna lay doon ak Ngagne Demba Touré. Mais waxam ji ma ko dégg, wax ju xeebu la. Man wax ju xeebu la, parce que bu nee ñun poste de responsabilité dañ ko jox waa Pastef, man waxuma ñu jox ko waa APR wala ñeneen de, mais am na ñu leen doon jàppale te bokkuñu ci, ñu toogoon ay Sénégalais dem voter leen te am xam-xam, ndax Sénégal ñu fi nekk ñëpp politique guñ, te mën nañoo def appel à candidature, ñoo ñëw déposer seen candidature, mën nañoo ñëw déposer seen candidature, parce que Sénégalais yi ñëpp am na ñu toog ci seen kër, bokkuñu Pastef, bokkuñu APR, te bu appel à candidature amoon, ñoom dañ ñëw déposer seen i dossier, te mën naa am ñu dem. Man tey directeur général bu ARTP, mais sama koñ la dëkk, ñoo bokk benn koñ. Pourtant Pastef jëlu ko comme da ko jël comme cadre bu dul jóge na ci koñ bi dem tuxu mbaaw, am fa këram, dëkk fa, di fa militer.
Mais papaam ba ki dem, damaa dem ba këram ne ko: "Papa Sada, wool sa doom, am na ñu bokkoon Pastef nekk ci biir koñ bi te gisuma responsable Pastef bu leen encadré. Man benn bokk yaakaar laa bokk, mais su ma sañoon mu téye ñii, ëppale leen pour ñu am ku leen di téye sax di waxtaan ak ñoom pour gérer leen ci parti bi." Pourtant mënoon naa ne loolu su baaxee du sama avantage su parti, mais dama jàpp ne maa ngi moom ñoo doon footballandoo, ñoo doon defandoo lépp. Ministre de télécommunication pa nijaayam mooy suñu chef de village dëkk, sama dëkku papa. Yaayam Guy Mbay Sall, suñu chef de village dëkk fa la jógee. Man nee naa la gouvernement Macky Sall nekk na fi ba jógee, ñi ma fi dajal ci ay autorité politique à part Farba, Moussa Bocar Thiam la. Te waxtaan ak moom ci wàllu communication pour parti bi moo taxoon ma dem ci moom. Keneen laa ci dem bureau muy Cheikh de Thielo Seck, Cheikh Ngourane, te benn yoon laa mas teg tànk sama bureau. Président Macky Sall ñaari yoon lañu gisante ci 12 ans, à part cérémonie politique, toog ci taabal bokk waxtaan deux fois la. Benn bi ci ay financement la yu jëmoon ci commerçant yi, ma bokkoon ñu ko doon piloté. Beneen bi moo ma soxlaloon boppam, woolu boppam pour nu toog wax ak man, félicité ma pendant 12 ans taxawaay bi nga xam ne taxaw naa ko ci biir parti bi. Mais jàpp naa ne ñoom Ngagne Demba Touré ñi ak Pastef newuñu fi pour intérêt sénégalais, dañu fi nekk pour ngeen seen bopp. Réeroo lañ def ci seen biir, mais réeroo lañ def ci seen biir, pàccoo daal ci lañ nekk ak def leen. Saa wala fa ngi nii fi ne nii foronel na boppam.
Dagg ci gato bi.
Gata bi fi nii assemblée la bëgg a dem.
Non, yow.
Xoola, mais xam naa ne soo demee assemblée doo fa nekk député du peuple.
Mais Saa Wolof Président moo ko validé.
Député Pastef ngay doon.
Moom
Xoola, daa tey ji li ma bëggoon mooy Saa Wolof na dem uti ay projet financement yu mag, ñu financé ko. Daaru Rahman gëm dëkk, ndox ma fa lay dajaloo. Tey ji agriculteur bu mag boo xam ne àllu Daaru Rahman boobu yëpp ba lay Tuubaa di ñoree yëpp di jóge ci loxol Saa Wolof laa bëgg. Tey ji ma déggoon Saa Wolof ñëw fii ci taabal ji ne ma: "Ablaye, damaa am projet d'agriculture parce que Daaru Rahman laa dëkk, sëñ Abdou Borom dër bi moom laa yaakaar. Tey sëñ Abdou Borom dër bi lu doon ñor ci Touba ci moom la doon ñoree. Tey damaa bëgg ne Touba waratuñ ñàkk dugg, waratuñ ñàkk daw, war ñu def la." Tey am nga xam nga ne am nga emploi yu bëri yoo ci mën a créer. Bu boobaa sax naa xeex pour nga dem assemblée. Waaye mbayum dër bi laa wax, mbayum ah Mabouba Diagne ba léegi gisaguma ko Daaru Rahman. Mabouba Diagne Saa Wolof ba te yow xam nga ne Daaru Rahman am ngeen potentialité dundal waa Touba, te ba léegi gisaguma Mabouba Diagne Daaru Rahman. Loolu mais parce que man xeexu Saa Wolof ba léegi.
Loolu xeer la wala?
Dëkku Saa Wolof di pôle économique agricole bu Touba. Mabouba Diagne di dem fenn fu nekk ba tey Saa Wolof nga toog fii ci plateau yi, yow sa moto bi di tourné rek nga xam nga dem ci.
Yow de waa Daaru nga ma bëgg a jaxaseel.
Loolu moom dama la koy reproché.
Waa Daaru nga ma bëgg a jaxaseel de, waaye ak nga cee tuut. Waa Daaru de xam nañ ne man.
Loolu xeer la.
Xam nañ ne du ma lekk bàyyi leen. Lu ma war a wax bu ma ci yeggee dinaa ko wax. Su ma amee nag kano yoo xam ne danaa ko fa waxee, du ci presse bi nga may dégg.
Ndox mi màbbu dem ci tali yi, demal Mabouba
Loolu Macky Sall moo ko def. Moo ñu andil ñaari bassin. Waa déglu.
Macky Sall li mu doon def Li Macky Sall doon def Mais yow ba léegi gisuma nga yóbbu Mabouba Diagne Daaru Rahman.
Non, da ngay mën a, non, da ngay mën a déglu nag. Waa d'accord. Waaw, moo tax nga war maa déglu nag. Loolu du kaawu Mabouba Diagne, loolu Cheikh Tidiane Dièye la. Te wax naa ko, toog naa fii wax ko, wax naa ko, yóbbante naa ko, yónnee naa ko.
Seen Réglé na ko.
Parce que Yàlla dafa dogal.
Sànni woon nga ko fii xeer.
Non, réglé wu. Dafa dem recevoir ay nit ñooñu ne ko Dar Rahman privé la. Ma taxawaat fii ne ko bu dee Dar Rahman li koy def privé mooy yàgg a fayal boppam ndox. Ñun bu ñëpp meloon ni waa Dar Rahman, état bi du sonn, parce que kon waa Touba yëpp ay fay ndox. Léegi la rek ba fa sëñ bi jógee moo taxit boo xasee bay kii, bon, je laisse tomber comme ça parce que mën naa jur yeneen ak yeneen yoo xam ne ba fa sëñ bi nekk ba man mën naa ne ba may gone ak lu ma jiitu yëpp dañ doon fayal suñu bopp ndox. Mais quand même Macky Sall daf ñu tooñ, rawatina Antoine Félix Diome. Mooy nga ñëw Non, su ma waxee da nga xam ne dañu tooñ.
Macky Sall ak Antoine
Mooy ñëw na Touba am problème mu ndox.
Argumentation opposition.
Mooy Touba am problème Non, Non.
Yow mosoo bëgg Macky Sall, doo ko wax lu baax. Macky Sall Sa xelu bopp Doo ci wax lu baax.
Mais baal ma yeggale. Daar Rahman laay wax nag quand même. Li may wax sérieux na quoi, parce que du ma ci fen.
Non, li la neex rek.
man Non, man waa Non, xol man du ma wax ci moom lu baax.
Macky Sall moom doo wax ci moom lu baax. Waaw.
Du ma wax ci moom lu baax. Li ma xam ci moom lu bon dama koy wax.
Waaw.
Mais du ma ko fenal. Loolu moom da nga ma ko nangul parce que amul Waaw, d'accord, man nga ne ma man mais quand même Xam nga bu ruube waaye tamit li ñuy wax ni da nga wax lu sérieux sànq ba tudd Daar Rahman.
Mais boo xamee 5% xam nga 95% ci moom lu baax te waxoo ko. ruube Je ne te laisse pas Nga nekk di Yow saa fu ñu la ubbilee temps d'antenne da nga bëgg fi amee Macky Sall.
Non, bu ñu tuddee Daar Rahman. Waa na waa léegi bu fekkee ne dañoo am Touba dafa am problème mu tata.
Dama ne problème mu Daaru Rahman. Waaw.
Touba dafa am problème mu tata. Ñu gis ne Daar Rahman suñ ko fa yóbboo, sëñ Seex ne woon leen xibla bu nekk nañ fa ubbi benn bassin. Par Yàlla dogal Yàlla moom ko, ñu jël Daar Rahman yóbbu fa ñaari bassin ba mi ngi ñetteel, parce que Kër Kàbb ak Daar Rahman ba tey même rayon la ak Pof di. Mais Antoine ñëw fa léegi ak ngoon dajanteeg boobu Touba ngacc nañ ndox mu tawaat ndox ma, ñu ne mënta ñëw, ñu tëj affaire yi. Antoine dem, bassin bi toj. Man na maa jàppee loolu sama soupçon ci ne saboté am na ci. Mais même bu dee saboté am na wala amut, ñu yàqal ñu évaluer ko. Mu yàqoon poolu ndoru ndoxum dër bi bay ndoxum mbay mi teewle mbay yi. Biñ ñëwee di wax mayuñ leen fuñ ko waxee. Bi mu tojee daal di yàqaale même toolu dër yi. Boo évaluer woon loolu mu ëpp milliard. Ñu ne woon danañu dédommager.
Ba nëga ni amut, ba nawet bi fekkaat ko fa, Antoine Diome ñëwaat.
État continuer la dama wax ko Diomaye.
Non, da waa déglu ma rek, wax naa ko ba mu ñëwaat fekkaat leen fa, defuñ ko. Ba daaw mu yàqaat fa lam fa yàq ba ren. Moo tax loolu Cheikh Tidiane Dièye laa ko njëkk wax, ne ko bassin Darou Rahman yee nañ ko defar defar bu mucc ayib. Touba mënul am problème mu ndox mu koy sonal ba pare bëgg am ndox problème mu ndox mu muy naan. Beneen bi mooy sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi ngay wax ni les années 27 la sëñ Touba wàcc liggéey, ay 29 mu dugg daaru tàmbalee sanc. Ndox mii daan nekk ci déegi Touba yi, sewnde yi ak yooyu la fexe ba drainer ba muy dem di teere ji Daaru Rahman. Ñetti seyaan ci la tàmbalee ba mujj nekk dex. Mu yónnee Ndar ut fa ay jën sotti ko ci ba muy def bassin de rétention ak def li ñuy wax pisciculture ak yooyu. Booba kenn xalaatu ko. Moo tax sax ñu naan ko borom jën joor ndox. Ndox moom muy teg tey lu ñuy toll nga am Touba ñu yóbbu ko. Kon tey bu ñu jëloon bassin ba defar ko defar bu mucc ay, benn bassin sax mën na koo doon yor Touba ndox moomu, ndox moo mën a désaliniser di ko xalaat fii ci KMS 3, mën ngaa rendre potable ndox mu maam Yàlla mu jógee moo xam ne laalut ci foos, laalut ci dara, pour nit ñi di naan. Loolu nag Cheikh Tidiane Dièye bala ma ko ci ŋàññi, wax naa ko bañ dégguñu. Suñ fi amee benn at wala lu tege 2 at te réglé wuñ ko, fii laay toog di leen ko wax. Daar Rahmaan a ngi nii, sëñ Cheikh Thioro pourtant dem na fa. Tali Daar Rahmaan bi xam na ne ci gën a mën a nekk priorité ci Sénégal, waxuma Touba. Tali bee ñu tabax Mbàkke Baari, Daar Rahmaan tey buñ ko doon natt priorité, côté priorité, Daar Mbàkke Baari am na wàccuwaay ci yoonu murit, am na yéene naa leen ko, mais buñ ko doon natt sur le plan priorité, ni mu mën a lëkkale Saalum ak Bawal, bu daaru bi mu ëpp fuuf kii ci Sénégal. Defar nañ ko, mais nañ gestu tali bu mel ni daaru. Diggante daaru ak Mbàkke, ça ne fait même pas 4 kilomètres, 6 kilomètres et quelque la woon. Jamonoy Abdou Mbàkke Ndaw tabax nañ ci daanaka lu jege 2 kilomètres, mu soqe ko Mbàkke ba yegg si lu ko bëmax ba mu yegg si daaru tëwu leen. Te nawet bi mi ngi tombé, nawet bi mi ngi tombé ak màggal, mi ngi tombé ak kii. Bis bu génnee kii bi danañuy xam yàqu-yàqu boobu, te foofu potentiel la. Kon maa ngi soññi El Malick Ndiaye ni ñu defaree Mbàkke Baari ba ñu kontaan, jërëjëf, yàlla na yokk, ñu defaat fa yeneen liggéey biir Mbàkke Baari, mais nañu gestu Daaru Rahman ak tali yi nga xam ne saa yu màggal ñëwee, ñun du ñu defu màggal ba mu am CRD wala avant première wala di sant ak gërëm ci jamonoy état yi fi jaar yépp, du bu Abdou Diouf, du bu Wade, du bu nangam ak nangam. Tali bañ fa def sax Taïf bi ñu koy defar mooy Dar Rahman, mooy Touba Taïf, mu jaaroon Dar Rahman Ranra. Bi ñu demee ba defar ko tamay Abdou Diouf, dañ ko naroon a contourner dem jëli côté corniche bi mu dem, parce que lan, sëñ Seex du politique, du parparloo.